Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Di la masawu ci li ni mel, ñu bàyyi la rek tey nga nuyoog askanu Sénégal.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp ci àdduna bi, diaspora bi, di rafetlu aussi seen taxawaay, parce que gis nañ ñu boobu ba léegi vraiment lépp lu mën a xew ci ñun ngeen ñëw teew, bokk ko ak ñun. Te li ngeen di def aussi bokk ak ñun la, parce que yaatal ko la ba képp ku ci mën a jot mën a ñaatal aji ki dem, muy suñu papa El Hadji Elimane Ndour. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla fay ko lu rafet li mu doon def ci àdduna. Di jàllee njabootam yëpp, di ci jiital suñu mag Youssou, vraiment, et toute la famille Ndour, di jàlle Sénégal yëpp. Nit la koo xam ne que boo xoolee njabootam rek gis moom, gis da ngay mën nga gis njabootam ci moom, image am, parce que tout simplement li mu jàngal njabootam mooy liggéey, noppi, diine ak gëm sa bopp. Te loolu am na solo trop. Ku jur ku mel ni Youssou Ndour, macha Allah, te dund plus de 98 ans, te nekk ci dans l'ombre, fësaloo sa bopp, feeñaloo sa bopp, nit ñu bari xamuñu ko ba ni mu làqoo. Je pense que loolu aussi il faut nga nekk nit bu humble pour mën ko def quoi. Donc moom bariwul, boolewul woon dara ak ay wax, liggéey la xamoon ak jaamu Yàlla ak toqantal njabootam ci diine l'islam ak bari sutura surtout, te loolu am na solo. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, mais di leen gërëm yéen ñëpp vraiment.
Macha Allah. Alors boo doon bàyyi tey benn anecdote ci ki nga xamante ni moom moo di le vieux tey, lan lay doon, âgé de 98 ans?
Waaw, dama barki dem bi mu génnee àdduna, ci guddi gi bi ma ko yëgee, dama ñëw directement ci kër gi. Mais bi ma ñëwee, dafa am benn doomam mu am benn mot bu mu wax et ça m'a beaucoup marqué ci koo xamante ni bi sa papa dafa génn àdduna, robaguñu ko, muy Boubacar. Dama ko dégg mun ma ndayaar, man ma ko mun ma góor gi guerrier la woon, Guerrier la, maanaam
Nii la la ko wax. Jàmbaar.
Jàmbaar la, et c'est important. Merci beaucoup.
Merci à vous.
Voilà.
Ñu dalal leen waay, ñu dalal leen ñu toog.
Sëñ bi Mbacke.
Ñu dalal leen ñu toog.
Soxna Astou rek laa lay laaj.
Bu président yi si ñëwee nag ñu àggale.
Sama mbokk la. Waaw, baax na. Bul wax dara Mbacke. Bul wax dara Mbacke. Bul wax dara Mbacke. Xam naa li mu gën a gis moom day kii.
Walaay Birane, walaay teeru na sëriñ bi ba tey.
Li nga wax nii, li nga wax nii. Keroog fa la ma fekk.
Nee naa ko Nations Unies la woon.
Accueillir naa sëriñ bi 13 fois.
Wallaay, Amérique, wallaay.
Yaa baax waay. Te moom mii xam na li ma wax.
Dëgg la.
Boo bëggee mu firil la nag, ne la firil ko bii.
Ndax dundu baayam ba bi mu làqoo solul mbaxana.
Déedéet, déedéet.
Dama jóge Màkka offrir ko benn mbaxana ak benn écharpe. Mu takk écharpe bi, téye mbaxana.
Ndeysaan.
Loolu xajul fii.
Dëgg la.
Yàlla Yàlla def jàmm, Yàlla Yàlla bàyyi la fi.
Macha Allah.
Baax na Mbacke, jërëjëf waay.
Mbacke Balla kontaan naa.
Ablaye, jeex na, jeex na, dinaa la indi, dinaa la indi.
Jërëjëf, dinaa ñëw. Dinaa ñëw bi lay kontaan.
Wax ko mu nuyu maa ngi.
Yàlla na Yàlla fay.
Bala moo dem.
Jërëjëf.
Maam Jaara.
Mbacke.
Maam Jaara Faam.
Mbacke.
Bàyyi na xeex.
Mbaa yaa ngi am jàmm. Balay sax. Mbacke. Mbacke.
Mbacke, yàlla nga fi yàgg lool.
Yow rek ku dul sëñ Abdou Khadir, sëñ Moussa yaa ma ko.
Babacar, ñu ngi lay ndokkeel baax be Alaaji Maalik, ñu ngi leen di ziar. Waaw, ñu ñaan nag bu président toogee ñu àggale ñaan. Bu président toogee ñu àggale ñaan. Bu président toogee ñu àggale ñaan.
Yégal ci biir, yégal Youssou ngi noonu di dem. Ñëw na ba fii, mi ngi noonu, mi ngi yeggagul kay.
Baayam bàyyi woon na ko. Kuy sa sëriñ nga xam ni Ka doonoon Xaadimu Rasuul.
kenn doon noonu Xaadimu Rasuul. Seydi Mouhamadou Moustapha Ak rakkam ya.
Di Seydi Mouhamadou Moustapha Mbacké. Ak rakkam ya.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Waxoon nañu.
Waxoon nañu.
Ni Sëñ Murtada.
Ni Cheikh Mourtada.
Mooy Xaadimu Rasuul.
Mooy Xaadimu Rasuul.
Ay yaari sëriñ.
Wér, dëgg la. Dëgg la. May ma ma jël jaar bu jege.
Bismillah Abdoulaye. Kër borom.
يا مولد البزير.
يا من والطيور في سبان صدور كل
يا المكسر على خير البشر.
باقي يديم للبصارى.
النبي يا ولي من قد وفاها.
صل على من خلقها وخلق باق خلقها كالخلق وتسلم.
قد كان ذات وسلطة.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
ولم يكن بمفرد.
Jërëjëf.
ولم يكن بعدم. ولم يكن متأما.
Jërëjëf, jërëjëf.
ولم يكن مقسما. بل فاق كل من سما من منتمي لآدم.
Mbooloo mi ñëpp déglu. Mbooloo mi, sëñ bi ne mi ngi leen di nuyu.
Sëriñ bi nag joxe na addiyam ne yaayam la ko jox mu leer. Nangu naa Mbàkke moom nag sama doom yaa ko tuddoon Pala Mbeng Jaraaf agsi na léegi. Waaw, ñu may sang bi nag mu génn naan.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.